الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin wa alihi wa sahbihi zawi ridwaan wa tamkin. Noo ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna Alxadim, di ñëwaat ngir wéyal waxtaan wi nga xam ne ñi ngi koy def, te mooy téere bi nga xam ne moo tudd Al Abdul Xadim wa ala duhul ayman Ibrahim, muy téere boo xam ne dañ koo taalifoon jëmale ko ci sëriñ bi ak maam Cerno. Ñi ngi tolloon fii te mooy tukki géej gi ak wuutal goo xam ne sëriñ bi wuutal na ko borom daaru gannaawam ci mbooloo mi ak yoon wi. Kon bi sëriñ bi nekkee foofu ci Mbàkke Bari la ñi nga xam ne ñoo yaram bàjkat yi nag tàmbali di ko jaxase ak tubaab bi ngir bëgg a taal sawara fitna ci digganteem ak tubaab bi. Bi loolu amee nag, tubaab yi ñoom it daal di jëfandikoo seen doole, fekk sëriñ bi Mbàkke Bari daal koy jàpp yóbbu, tooñ ko, fexe daal nag ba jaay doole sëriñ bi, daal koy yóbbu. Kon ci nettali bi nga xamee ne nii moom la sëriñ Fallou doon nettali, te sëriñ Fallou jamono boobu moom ma nga fa woon, da ko fekke. Buñ ca delloo dañuy gis ay faram-fàcce yu gën a xóot, yu gën a wér ci li aju ci jëmmi xew-xew boobu ak la nga xam ne moo ca laxasu ci wàllu rambaaj yañ ca def ak duur yañ ca def. Ndax sëñ Fallou dafa wax ne sëriñ bi bi mu sancee Jolof 4 weer rek la fa def, waaye diirub 4 weer, diir boobu li muy gàtt gàtt, rambaajkat yi nag ñu mel ne maam Abdoulaye ci la ñu tàmbali di wax ay wax dal ngir bëgg koo jaxase ak ki nga xam ne mooy borom Ndar. Di ko wax naa ko sëñ bi kat moom dooleem ji mu yor jëpp rek jubluwu ci lenn, moom daal fi ne dooleem ji mu yor nii ak ni mu mel fi ne bëggul rek lu dul bëgg la attaqué, maanaam attaqué la rek la bëgg. Ñi ko fi jiitu woon doonoon ay buur ak ñi nga xam ne dañ daan woote ci lislaam, la ñu bëggoon rek la bëgg. Waaw, kon bay boo nga bàyyi xel loolu. Ah, ba ñu waxee loolu tubaab yi wax loolu borom Ndar, borom Ndar it mu tàmbali nag di ñaaw njortu ci sëñ bi. Waaw, léeg-léegi mu bind ay lettre di ko yónnee sëñ bi, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci diggante bi di rambaajkat yooyu dañuy fexe ba lettre yi du àgg ci sëñ bi. Su ko defee bu toogee ab diir bu gisut ne sëñ bi tontu na ko ca la mu wax wala yu mel noonu, ñu daat koy gën a dëggalal ne ko gis nga liñ la doon wax mi ngi noonu, moom daal mi ngi waaj rek ngir bëgg laa attaqué. Bi nga xam ne lii am na nag, moom borom Ndar daa di yónni maam Abdouloo ne ko nag il faut kon nga dem foofa ci Mbàkke Bari, bu ko defee nga daal bu ko defee daal nga gëstul ma la fay xew. Waaw, la fay xew ci kër ga, ñu fay ñëw ak yu mel noonu. Ba mu ñëwee Mbàkke Bari, mu fekk na booba borom daaru moom moo fa nekk, mooy dox diggante sëñ bi ak ñiy ñëw nga xam ne ay gan lañu. Ba mu ñëwee nuyoo ko borom daaru, borom daaru daal ñu wax ko sëñ bi ne ko maam Abdouloo mi ngi fi. Mu daal di wàcc, daal di fanaan moom maam Abdouloo nga xam ne foofu la fanaan. Bañ xëyee ca suba ga, am keneen ku ñëw di Sàmba Lawbe, moom it mu daal fay ñëw. Moom Cerno moom it daal di demaat ci sëñ bi wax ko loolu. Sëñ bi ne ko kon na nga daal di taxaw ci berneel ko, daal koy ganale. Bu ko defee nga laaj ko lan moo waral ak ñëwam moom Sàmba Lawbe. Bi borom daaru defee noonu, daal di waxtaan ak Sàmba Lawbe, laaj ko lu waral ay tànkam. Sàmba Lawbe ne ko daal man daal damaa ñëw rek ngir siyaar si ko, ndax ginnaaw Yàlla def na mooy buurub Jolof, kon moom bu ñëwee fii Jolof am fi kër day mel ne kon sama gana. Waaw, moo tax ma ñëw ngir gis ko, moo tax ma ñëw ngir daal man ko ziyaare, xool daal naka la tooge ak nu mu def. Bi Sàmba Lawbe demee nag ba war a dellu ci ngoon gi, nga xam ne moom dafay yendu léegi ca ngoon gi nag mu war a dellu ak ña mu àndaloon, ndax bi muy ñëw nag daa ànd ak mbooloo mu baree bari.
Ba Yàlla dogalee mu dellu moom Sàmba Lawbe ci jëmmi ngoon googu nga xam ne ci la wàññee ko moom Sàmba Lawbe, am keneen koo xam ne moom it maanaam ci magi Jolof yi la. Waaw, nga xam ne daal moom xam naa ne maam la ci sëñ Fall, ñu koy wax sëñ Mamour Fall. Moom it ba mu ñëwee mbooloo mu bare bare la àndal. Waa sëriñ bi daat koy dalal léegi, maanaam ñu daat koy teral comme nañu teraloon Sàmba Lawbe ak ñamu àndaloon. Lii lépp nag maam moom maam Abdoulo mi ngi toog di xool. Waaw, xam nga ñëw Sàmba Lawbe moom ci kanamam la. Sëñ Mamour Fall mi it bi mu ñëwee bokk ci magi Jolof yi ak ñamu àndal, mbooloo moom àndal ñëpp, moom it mi ngi leen di gis. Nga xam ne am na fa ñaari fan dal. Ba mu demee nag ba war a dellu, waaw, moom maam Abdoulo fanaan na fa ñaari guddi. Guddi ñaareel gam fa fanaan nag ci fekk na boobu sëñ Mamour Fall moomu ma nga fa, ma sëñ Mamour Fall ñang boobu ma nga fa. Nga xam ne ba mu xëyee ba war a dellu moom sëñ Mamour Fall ñang moomu ci la maam Abdoulo moom it ñëw di tàggu sëñ bi ngir bëgg a dellu. Léegi nag kenn ku ne xam na ne moom la ko yëkkati woon ba muy ñëw, xaj na ñu bari dañ ko xam, waaye bi mu demee ak balay xew-xew lañ daal di xam ne kon moom ndeke loolu moo ko taxoon a jóg. Waaw, kon bañ gum bañ sëñ bi ak lam doon fexeel sëñ bi tax na ba mu demee ba nettali borom Ndar loola lam fa gis ak lépp taxut mu yem ca, waaye daa di dem ci bërëb boo xam ne nii moom Sàmba Lawbe dafa bàyyi woon benn tampon. Maanaam xam nga buur yi dañu am seen tampon yoo xam ne buñ bindee dañ ko ci tampon, su ko defee seen tur da cay nekk ak lépp. Léegi nag moom Sàmba Lawbe tampon boobee nag dafa yàqu woon, mu yóbbu ko ci bërëb nag ñu koy defar. Ba fa maam Abdoulaye demee nag gis tampon ba nekk fa ak yeneen, muy xool nag di xool ba agsi ci maanaam bu Sàmba Lawbe, wax waa ji koy defar ne ko ku moom bii Sàmba Lawbe, mu ne ko waaw moo ko moom, mu ne ko indi ma xool. Fekk am na ay kayit yu ne ci wet ga, mu daal di jël tampon bi daal koy dóor ci kaw kayit, mel ne daal lu ci amut soxla. Ba mu demee nag ba war a jug nag daal di jël kayit woowee nga xam ne moom la dóoroon tampon ba léegi daal koy yóbbaale. Waaw, ba mu demee nag mu daal di bind ci kayit ba ne yow borom Ndar, man Sàmba Lawbe ak sëñ Bamba ak waa Jolof gépp waaj nañu pour attaquer la. Loolu bind ci leetar ba. Ba mu ko ci bindee fekk na xam nga tambo Sàmba Lawbe bi mi ngi ci, mu daat koy jox waa ji nga xam ne mooy yóbbu leetar yi, mbaa mu daat koy teg fi nga xam ne fi la ñuy teg leetar yi nga xam ne moo jëm ci borom Ndar. Bi Yàlla dogalee leetar bi agsi ba borom Ndar xool ko, daa di woo ma Abdoulo. Ba mu ñëwee mu ne ko nag leetar bii moom yow yaa ko war a jàng. Ma Abdoulo daat koy jàng ci kanamam. Ba mu ko jàngee nag borom Ndar daal di jaaxle lool ndax li ci nekk. Waaw, léegi mu daal di diisoog moom ci naka la ñuy def. Waaw, mu ne ko moom daal lenn rek moo ci pexe, moo ñu jàpp ko rek ñoom ñaar daal, maanaam ñu daal leen di jàpp rek. Waaw, te bu ñuy jàppit ñu tàmbalee ci ki nga xam ne moom laa demoon bu yàggut, te ba ma demee këram ma fekk fa Sàmba Lawbe mu ñëw fa maanaam di ko siyaar si, te mooy sëñ bi. Moom daal bu ñuy jàpp ci moom la ñuy tàmbalee. Bi ma waxee loolu borom Ndar nag taxut mu ànd ak moom, d'accordut ak moom ci gis-gis boobu. Waaw, ndax la mu ko wax dana ko daal yaakaar naa ne loolu du moom buñ ko bëggee def moom du yomb, ndax moom doole ji mu am ak réew mi ni mu fi demee jekki-jekki rek daat koy kii noonu moom xam naa ne du yomb. Ba mu waxee loolu maam Abdoulo ne ko loolu de man mën naa ko, soo ma boolee ak soldat si moom danaa mën a dem jàpp ko. Waaw, borom Ndar daal di ànd ak moom ci loolu, daat koy waajalal soldat si mi àndal, daal di jokkoo ak ki nga xam ne moo nekkoon Louga, commandant bi nekkoon Louga, mu jokkoo ak moom wax ko pour mu ànd ak maam Abdoulo. Moom nga xam ne moo nekkoon Louga di commandant boobu nekkoon Louga nag, Yàlla daa defoon mu nekkoon koo xam ne Daa yoroon doomi borom Ndar, waaw, maanaam daa yoroon doomam ji jigéen, waaw, doomam jigéen moo nekkoon soxnaam. Yàlla defit moom it mu bañ sëñ bi lool, moom nga xam ne moo nekkoon Louga, commandant boobu nekkoon Louga, mu bañ sëñ Tuubaa lool. Moo tax bi ko borom Ndar waxee lii mu sawar ci lool, waaw, sawar ci lool. Bu ñu seetloo sax day mel ne lu bare bari ci ni borom Ndar doxeek sëriñ bi ci gannaaw bi sax ba yóbbu ko Gabon, loolu lu ca bare bari ci moom la jaaree, ndax moom moo ko ciy puus di gën a taral lal ngir bëgg rek maanaam ñu jàpp sëñ bi bu yóbbu ko. Bi lii amee nag ba mu ànd ak commandant bu moom maam Abdoulo ba ñu tegu ci seenu yoon nag ngir dem Mbacke Bari, ba ñëwee ba Jeewal nag dañ fa wàcce. Waaw, Jeewal lañu agsi dem ci bërëb bu ñuy wax Bodi. Bañ demee foofu nag, foofu ca Bodi, moom maam Abdoulo li mu soloon fekk daa soloon tëni, mu daal di summi tëni bi, daal di solaat beneen yére wolof, ànd ak benn soldaar, daal di dem nag Mbacke Bari. Nga xam ne daa bàyyi foofa ña mu àndaloon, daal di dem Mbacke Bari. Nga xam ne bi ñuy agsi booba fekk nañu julli timis ba noppi daal ba marax gi tàmbali dugg. Maam Thierno lañ fa fekk. Maam Thierno daal di demaat wax sëñ bi ne ko moom kat daa mel ne dikkaat na ànd ak benn soldaar. Sëñ bi digal daa sëñ bi wax leen ne bisimilah mën nañoo agsi. Bañ agsi ba nuyu sëñ ba mu nuyu sëñ bi, sëñ bi ne ko lan mooy say tànk? Mu ne ko man kat dañ ma laa wooloo, borom Ndar moo ma yónni pour ma ànd ak yow ñu ñëw wuy si ko, leeral ko. Loolu nag mi ngi amoon ci guddig ajuma, nga xam ne alxamis ci guddi la ba seddi ajuma. Sëriñ bi daal di waaj nag ba ñu xëyee ci ajuma jooje la sëriñ bi waaj defar ay bagaasam ak yi nga xam ne moom la war a àndaaleel yépp, ngir fas yéene nag bu jotee ndigal ci Yàlla jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom daal di mën a jóge foofu nga xam ne mooy Mbàkke Bari. Jamono boobu nag la sëriñ bi yónni maam Thierno, maanaam ci bis boobu mooy bisu ajuma boobu noonu la yónni maam Thierno mu dem Ndar, wala bokk ca guddi ga nga xam ne moo ko jiitu gannaaw bi maam Abdouloo ñëwee. Mooy ci guddi ajuma gi rek, mooy bi mu ñëwee ci marax gi, xaj na ci guddi gi la ko yebal mu dem, moom sëriñ bi la yebal borom daaru mu dem Ndar, wala boog maanaam ci ajuma ja, waaye daal gannaaw bi maam Abdouloo ñëwee ba noppi la. Kon bi sëriñ bi yebalee borom daaru mu dem ca Ndar, ca borom Ndar, yóbbu leetar boobu nga xam ne moom la yóbbu woon, muy leetar boobu nga xam ne sëriñ bi da ca leeral lu bare bare ci li nga xam ne moo ko teewoon a ñëw. Waaw, sëriñ bi wax na ko ci leetar bi. Am na ku ñuy wax Mbay Gay Sil, nga xam ne mooy liggéeyaa konu borom daaru, maanaam moom jëmm la juy gëstu yoo xam ne daal lu jëm ci wàllu histoire bare na ci xam-xam lool. Wax na ne sëñ Mat Soxna Lo wax na ko ne ko bi sëriñ bi di yebal borom daaru daf ko woo ba mu ñëw, mu nangu mel ne lu ko xaw a lëng, mel ne lu ko xaw a dóor, mel ne lu ko xaw a kii ci dënnam. Waaw, xëcc borom daaru mel ne lu ko taf ci dënnam, daal ne ko man ngaa dem, bu ko defee nga ànd ak sama jëmm man Sëñ Tuubaa, su ko defee man it ma des yow, man it ma des fii, maanaam ànd ak yow sa jëmm. Waaw, nee na loolu la sëñ bi wax borom daaru ne ko man ngaa dem ànd ak sama jëmm, man it ma des fii ànd ak sa jëmm. Bi nga xamee ne nii borom daaru agsi na ci borom Ndar ba jox ko leetar bi, li borom Ndar njëkk a def daf ko laaj ne ko daal lan moo waral yeexaay gi. Waaw, yeexaay gi daal lu ko waral, lan moo tax sëñ bi daal di ñëw fa sansa, rawatina sax moom mu di la yabal, loolu daal jaaxal na ma. Daal di mer lool nag. Waaye nag borom daaru daal koy leeral nag maanaam sabab yi nga xam ne rek moo tax ma sëñ bi daal di wul ñëw. Daal koy waxit ne ko fi mu ne nii moom waaj na ba jekk. Waaw, moom daal daa amoon ngant rek moo ko téye woon, waaye moom waaj na ba jekk. Bi ko borom daaru waxee loolu, borom Ndar daat koy wax ne ko kon baax na, léegi ni ñuy def mooy Ñi ma yebaloon danaa leen tëll ngaraam, maanaam danaa leen woo ci jokkookaay yi nga xam ne moo amoon ca yooyu jamono, danaa leen ci woo, bu ko defee ñu mën a taxaw, maanaam fu njëkk àgg rek ñu mën faa taxaw xaar ba suba ci waxtu midi wala tisbaar. Bu fekkee nag ci diggante bi moom sëñ bi ñëwul, kon danaa leen wax ñu continuer seenu dox, te buñ demee danañ ko jàpp jàppinu metti. Bi mu waxee lii borom daaru nag, ci la borom daaru daal di génn nag dox dox bu gaaw, maanaam ngir njëkkante waxtu yi. Ginnaaw nee na ko suba ci tisbaar, mu daal di jóge Ndar, Ndar la jële, maanaam Ndar la jële saxaar mu andi ko ba Louga. Bi mu ñëwee Louga mu wàcc foofu ñëw kër sëñ Omar Ñaan Gunjur. Foofee ca sëñ Omar Ñaan nag moo ko waxtaan ak moom, fekk dafa bëgg mu wutal ko fas woo xam ne nii daal wu dëgër lay doon, nga xam ne bu ci xasee war moom du yeex tey du lot. Sëñ Omar Ñaan nag xamal ko ne ko yor naa fii ci sama ngëdd li aw fas woo xam ne daal maanaa xont naa ko diir bu yàgg lu toll ci 4 at wala diir bu yàgg daal, xam naa ne moom du lot, bu xasee ba départ moom tubarkal la. Borom daaru daal di jël fas wa daat koy war, daal di ñëw Jeewal. Ba mu ñëwee Jeewal nag, nga xam ne waxtu tisbaar la fay agsi. Ba mu agsee fa sens, mu daal di wax ne ñam fa fekk ne daal daa bëggoon ñu boole ko ñoo xam ne ñoo koy wan yoon wi jëm Mbàkke Bari bi. Ah, ba mu leen ko waxee ñoom soldaar si, ñu daal di bañ, ne ko nag fii daal moom Abdoulou mii rek moo fi ne ci koo xam ne mën na la ko woon, ak ki keneen koo xam ne moom it ci rambaaj yi la bokk, te mooy Amadou Ndiaye. Waaw, ñoom ñaar ñooñu rek la ñu nangu dalal moom mën naa ànd ak ñoom, bu ko defee léegi ñoom ñu wan ko yoon wi, waaye bu dul loolu nag moom ñoom duñu ko man. Kon da ngay gis ne lu yéeme ngi noonu, ndax ginnaaw ñoom ñaar ñii nga xam ne moom lañ moom maa ñoom ñoo nar a ànd ak borom daaru, ginnaaw ñoom ci rambaajkat yi lañ bokk, ndax ñoom ñoo doon jaxase sëñ bi ak tubaab bi. Waaw, ñoom moom xam nga kon buñ gisee occasion bu mel nii, luñ mën rek ci gàllankoor maam Cerno ba du àgg ca waxtu wu teel, luñ ca mën rek loolee moom ala kulli xaal dañ koy def. Moo tax bi borom daaru waree ci fas wi ànd ak ñoom, dañoo dox ab diir rek, kenn ku ci nekk tàmbali di andi ay lay. Am ci koo xam ne dana ko daal man munta ñàkk daal ma fanaan, il faut que damay fanaan rek bu suba, bu ko defee nag ñu mën a dem, il faut que dañuy fanaan bu suba. Waaye borom daaru nanguwut loolu, mu ne ko nag kon man daal mënumaa dem, il faut damay fanaan. Keneen ki nga xam ne moo ci des moom it na ko bisimilah nañ dem, waaye naka lañ dem rek, bañ duggee ba ci biir àll bi rek, mu daal di jékki-jékki rek daal di dugg ci biir àll, maanaam dugg ci biir garab yi, nga xam ne maam Cerno xool-xool taxatul mu xam moom fu mu nekk. Waaw, nga xam ne daal maanaam moom dafa nëbbutu borom daaru, duggaat ci yeneen yoon. Bi maam Cerno demee nag ba xam ne ñii moom mi ngi noonu, nekkuñu di ko bëgg a wan yoon wi ci anam gu wér a wér, mu daal leen di bàyyi ñoom ñëpp rek. Léegi daal di nekk nag di jëfandikoo xam-xamu boobu nga xam ne moom la ko sëñ bi xamaloon, te mooy ilmul falak wan nujum. Waaw, xam-xamu biddiw, nga xam ne ci la sukkandikoo, biddiw yi ci la sukkandikoo daal ba xam ne biddiw bi moo tiim dëkk ba sëriñ bi nekk, te mooy Mbàkke Bari. Mu daal di dox noonu, daal di bàyyi fas rek muy dem, nga xam ne ba muy agsi Mbàkke Bari fekk na sëñ bi julli na ci jàkka ja julli suba ba génn, waaw, ba taxaw di xaar. Ba mu ñëwee maam Cerno daal di tàggatoo ak sëñ bi, sëñ bi daal di war ci fas wi nga xam ne ci la borom daaru waroon, sëñ bi daal ci war, daal di jël loxoom teg ko ci kaw bopp ñaari doomam yi di sëriñ Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Mouhamadul Fadil, ndax booba ñoom ñaari ñoo fa nekk ci ay mag. Sëñ bi daal leen di wax ne dénk naa leen Yàlla. Noona nag la bàyyee maam Cerno lépp, bàyyee ko njaboot gi, bàyyee ko yoon wi, bàyyee ko dongo yi, dénk daat koy dénk maanaam njabootam, ay doomam yu góor, doom yu jigéen yi ak soxna yeeg bagage yi nga xam ne moom la fi bàyyi woon yépp, maam Cerno daal koy téye.
Bokk na ci lam ko dénk mooy mu gën a farlu ci mbirum xam-xam, waaw, maanaam di jàngale, di continuer di liir ak di mbay. Waaw, dénk na ko foofu mu fonk mbay. Ba tey wax na ko ne ko na nga toog Mbakke Bari ba nawet bi jeex, bu nawet bi jeexee nag mën ngaa seet nag foo mën a nekk ci réew mi rek, foo xam ne boo fa nekkee da nga mën a am jàmm ak njaboot gi, bu ko defee foofee nga nekk fa. Loolu ko sëriñ bi wax. Kon loolu mooy diggante maam Thierno ak sëriñ Tuubaa, seen ànd noonu la mel. Sëriñ bi daal di génn nag ci subak gaawu googu, gaawu xam nga ca gaawu ba la sëriñ bi xëyee Mbàkke Bari di 1895, waaw. Di juróom-ñetti fan, waaw, di 10 fan ci weeru août 1895, sëriñ bi daal di dem bàyyee maam Thierno léppam, muy njaboot gi ak taalibe ak yoon wi yëpp. Jamono boobu sëñ bi dem, sëñ bi mi ngi toll ci 40 at yu tegal tuuti. Maam Thierno boobu mi ngi am 30 at. Loolu moo tax sëñ bi di wax ci bayit woowu ne xarajtu yawma sabt, bisub gaaw di 18 fan ci weeru safar laa génne samay kër ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wax na ci bayit du bare bari: xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi allazi anhu almadifu qasiru. Waaw, sama bërëb yi wéet na, sama waa kër taqali konte naa ñëw ak man, waaye daa warul rek lu dul tagg gi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey gi ma koy liggéeyal. Waaw, wax ci xasida yu bari: yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu, ba xasida ga jeex. Loolu lépp ci digganteem ak tubaab yi ak la ñu jàpp ak nañu roxeek moom rek la ciy leeral. Garurul wara garra nasara bi kaydihi wa zanna sunuuna wa zunuunu xululu. Mu ne nasaraan yi, maanaam seytaane moo leen wor, moo leen nax ba ñu jël la ñuy jël ci ay pexe teg ko, la ñuy jortu ñu jortu ko, te fekk la ñuy jortu yëpp ay caaxaan la, dara amu ca. Waaw, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis ne maa ngi leen di wattandikuloo ngeen di faral di wéyee njort, ndax njortu mooy waxtaan wi gën a mën a fen, kon na ngeen ko wattandiku. Alxuraan wax na ci, wax na maa lahum bihi min ilmin in yattabi'una illa zann, waaye wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'an. Kon sukkandiku ci njortu rek moo tax ñu xotti war moom sëriñ bi, lay ak xam ñu jalgate ko, tuumaal ko ay tuuma yoo xam ne nii dara wéru ca. Waaw, mboolem fu ñu foo xam ne warees na faa yem, ñoom ñu ñëw daat koy xëtt. Waaye sëriñ bi moom ci Yàlla may gim ko may muy gis loo xam ne bëtub zahir du ko gis, tax na ñoom mënuñu koo gis, ñoom nasaraan yi ko jàpp. Waaw, sëriñ bi la muy gis ci xóotaay bi ñoom nasaraan yi mënuñu koo gis, tax na moom ni ñu doxee ak moom ñëpp lam ca gis rek mooy ndam. Waaw, lam ca gis mooy ndimbalul Yàlla, lam ca gis mooy yoolub Yàlla, lam ca gis mooy mucc ak i xéwal ak tawfiq. Waccal masiri fawqa xajjin wa jihad fil ajri wal yumni wa kulli fi tamat. Waaw, wax na ko suñu borom defal dox gi may dox nii, tukki bi may tukki nii, def ko mu kawe aj, mu kawe jihaad ci ab yool, ci barke. Waaw, wa najjini rabbi wa ahla daari huna wa fi gadan min al aktaari ya rabbana yazal aradi wa samaya baqiyan saadati qadra sama. Kon sëriñ bi loolu la gis, ba tax na lañ ko doon def moom amu ci benn jafe-jafe bu mu cay am. Xanaa ñoom rek, ñoom tubaab yi, ñoom la ñu gis, ñoom jàpp nañ ne ñoom dañ koo jàpp, jàpp nañ ne dañ koy doyadal, jàpp nañ ne dañ koy mitiital, loolu da koy yëg ci coono la nangam ak nangam, te fekk moom ma ngay ànd ak gaañu baax ña, ma ngay dox di ànd ak ñoom, comme ni mu ko waxee: asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru yazunnuuna ni waxtu ixtiraabi ladayhim asiran lahum wal kullu sama yaxuru. Waaw, kon moom li mu gis te mooy ndimbalul Yàlla loolu ak yoolub Yàlla tax na muy gërëm Yàlla, maanaam muy sant Yàlla, muy muñ ci li nga xam ne nii mooy mbirum zahir, te mooy li ko Yàlla teg ci zahir mu di ca muñ. Raditu billahi an il arbaabi wa bi Muhammadin an il asbaabi, loolu la wax. Raditu anhu wa anni radi, gërëm naa Yàlla te Yàlla gërëm na ma. Wa kaana lii bil amni fi agradi. Waaw, lépp lu ma mën a bëggit loole Yàlla dama koy defal, te day ànd ak sécurité, day ànd ak jàmm.
Chakartuka allahuma bi taxarruki yaa mutxifan bi muxjilin lil maaraki. Yow sama borom, maa ngi lay sant ci dox gi may dox, ci yëngu gi may yëngu nii, ndax yaa ma may loo xam ne nii nekk na di gàccal ab xeex, nekk na di gàccal dégg lépp luy guerre. Chakartuhu isqassani bi xidmatil ma hissani sa xidmatin fil alani lahu wa fakka walami. Waaw, yëpp ay biir la yoo xam ne sëriñ bi daf koy wax di ci sant Yàlla ci ni ko Yàlla def, te def gi mu ko def muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Chakartu rabbillah zal maamuri ala xulaasiya min al amiri. Maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom addina, ci musal gu ma musal ci buur bi. Waaw, buurub addina bii di nasaraan yi, Yàlla musal na ma ci ba mënuluñ ma dara. Ababtu min fuyudi dil umuri azmana abbihi min al xumuri. Waaw, yooyu yëpp ay biir la yoo xam ne sëriñ bi da ciy wax di leeral rek, di sant Yàlla ci li ko Yàlla defal ci tukkib géej gi ak li ko Yàlla defal ci dox googu mu doon dox, te ñoom nasaraan yi moom jàpp ne lépp maanaam ab coono la. Alayya ahdun an akuna shakira rabbi ala man zaxzaxa al manakira. Sabartani ala imtithali amrika suqta li xayri al ida bi xaylika. Kon daal noonu la yoonu géej gi doxe ba sëriñ bi génn Mbàkke Bari nag daal di dem. Waaw, ñoom nag la ñu gis moom ak la ñu nekkoon tax na ñuy gën a dolli ko ak mbewte. Ñoom nasaraan yi yaakaar nañu la ñu def mooy am nañu dëgg ci kaw sëñ bi, am nañu doole ci kaw sëñ bi, te fekk Yàlla moom da leen di bàyyi noonu rek, ñuy gën a jayaxu, ñuy gën a nekk di jayu ba bu ëllëgee yomal xiyam seenu mbugal daal di gën a metti. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan bi, incha Allah, ba suba ñu andiwaat, maanaam ñu mën a wiyaat ci mën a wiyaat ci mën a wiyaat ci.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.